Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, gannaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jotaay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Ousmane Sonko ak waa Touba, wala boog ñenn ci waa Touba, nan leen gisee procès am ak ban engagement lan am ci procès Ousmane ak ban engagement lan am ci Ousmane ngir ëllëgi réew mi. Jàpp naa ne fii ci Touba de, wax dëgg Yàlla, du ma wax ñëpp di tooñ, waaye damay wax ne mbooloo mu bare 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 moo xamante ni ñu ngi ànd ci ginnaawam, te mbooloo moomu tamit décision bu rëy lañ ko àndal ak ay effort yu rëy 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 yoo xamante ni nag seen conscience bopp lañu am demee. Du kenn moo leen convaincre, du benn leader wala ku nekk fii ci dëkk bi moo leen convaincre sax pour ñu gëm Ousmane. Maanaam ñoom ñoo déglu ko, settantal ko, xool li muy woote muy Pastef. Fekk na Pastef yi tamit murit bu nekk am nga foofu la seen kursu nekk, moo kan moo ëpp Pastef, kan moo gën a am Pastef. Bu ñu leen tegalee Pastef nag, tasanteeg ñuy dund Pastef, jàpp naa ne ñu bari dañu ci suuf seen loxo. Loolu nag waa Touba dañ cee demee demin woo xamante ni wu kiimaane la, wala ñenn ci waa Touba, damay bañ a tooñ ñëpp, ndax am na ci ñoo xamante ni boo waxee ñu ne déet. Li ci mën a am rek mooy Touba gi, Ousmane, nga bàyyi leen xel bu baax, bàyyi nañ la xel bu baax. Jàpp naa ne boo fàttalikoo bi nga fiy ñëw, ci ñëw bi nga xam ne mooy campagne bu mujj bi ñuy campagne député yi, bi ngay ñëw benn bi nga fi njëkkee jaar dafa heure yi 2 heures, 3 heures, heure yooyu la naaj bi tàng jër, mais waa Touba daanaka ñi ëpp ñëpp dañoo génne di la xaar ci mbedd mi, mobilisation bu rafet boo xamante ni jàpp naa ne bu kiimaane la. Nga jóge fa ne da ngay jàll Sadio, da ngay dem Sadio. Bi nga demee Sadio, wàññeeku waat ne da ngay ñëw Mbàkke. Bi ngay ñëw Mbàkke day taw, ànd ak taw beeg naaj weeg yooyu yépp, faalewuñ ko wala yëgunu ko wala bàyyiwuñ ko xel, waaye nan ñëw ànd ak yow ci sa soutenir la, boole ko bi ci des seen gan nga ñu wan la fi lu fi waa dëkk bi toll ci yow. Loolu jàpp naa ne doo ko fàtte. Ànd ak loolu lépp nag, bi nga dikkee fii, dellusiwaat fii, dikk ne da nga fee bëgg a def benn meeting. Lu yàggul rek laa lay rappel, luy yëkk la sax duma koy. Bi nga dikkee na ngay def meeting, gaa yi ne la doo fi defee meeting, meeting bi annulé nañ ko. Danoo dikk accompagner la, ànd ak yow, indi la ba ci jumaa ji, nga jóge fa dem fa ngay dal. Ba nga ne da ngay dem ca liggéeyu Baay Faal, dañ laa accompagner, di jaar ak yow ci mbedd yi, di jaar ak yow ci mbedd yi ba kere na nga àgg ca biir. Te ñu bari dañ ne woon doo àgg fa nga xam ne moo di fi Baay Faal yi liggéeye. Sëriñ Fall Fall mu Sëriñ Moodu Aminta moo la fa teeru. Jàpp naa ne man mbedd yi nga doon aw, bu ma koy xool noonu image yi ak di la gis noonu, li may fàttali mooy bi yonent bi gàddaayee jëm Madina, jadd jaddaan yi mu doon def ak di wiireeg di wëlbatiku, yenn saa yi mu wocc penk bi jëm saw bi. Man loolu rek la ma doon fàttaliku ci plan boobu la gaa yi tegal ba nga dikk yi nga soog a delluwaat. Benn bi ci des, bi nga dikkee, bindal nañ la fi kaamil, kaamilu alxuraan boo xam ne dañ koo bind jox la ko, boo xam ne nekkunu dañ koo jënd ci bitig yi, du naare yi ñoo ko bind, du keneen moo ko bind, mais xale yi Tuubaa yi ñoo ko bind, di ñu am pëste bind ko teg ko ci sa loxo. Jàpp naa ne nit nag lu muy wut, alxuraan bokk ci li njëkk a tege ci loxoom, jàpp naa ne war na dal xel. Te Touba ak alxuraan moom, yaakaar naa ne léegi amatul frontière, àdduna bépp a xam Touba ak alxuraan, Touba ak alxuraan ak borom Touba. Loolu moom amul kenn ku koy nattale, ñépp ko xam. Yaakaar naa ne dem ci dëkk léegi ñu bindalatil kaamil, ah, néew ma yombatul de, waaye xanaa bu fi jógee njaareem, bu jógee njaareem du ma xam ban dëkk lay doonaat. Bind kaamil loolu yombul, te loolu xale yi defal nan la ko. Beneen bi ci gën a yéeme wala yi ci toppaat, fii ci Touba, yaakaar naa ne tudde nañ la fi lu mu néew néew ñetti doom wala ñeenti doom, te ku nekk xam ne tur ak doom ni mel ci nit. Doom almaalu saqi xuru.
Loolu alal la, alal alal loolu sax laa bëgg a dikkaat, dinaa ci dikkaat. Waaye doom, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ne Faatu Bintu benn dogit la ci man. Nga bàyyi ndey, bàyyi bàyyi, bàyyi ñëpp, bàyyi ñëpp, tudde la ko. Am na ci ñoo xam sax li ci gën a tee kiimaane mooy doom ji day doon doom ju jigéen ñu tudde ko ko. Loolu jàpp naa ne lu rëy rëy la, lu màgg loo xamante ni jàpp naa ne nii la waa Touba di soutenir. Néew ma amul fenn, waaye kenn jiituwu leen. Doone un tàmbale woo Touba wala tegoo leen fi, te loolu jàpp naa ne xam nga ko ci sa xol. Bu yàggul wala barki démb am koo xamante ni soxnaa ma fi am ñaari doom muy ay seex, yàlla nañ dund te am barke, ñu mu jël ko tudde ko sa ñaari soxna. Te dafa wax ne doom ji même bu doon jigéen, bu fekkoon ne benn doom la tey jigéen it, yow la koy tudde. Waaye bi mu dee ñaar, mu xam ne mënu laa jox ñaar yépp, mu jël ko partagé ko ak yow ak sa njaboot, tudde ko sa ñaari soxna. Ngeen def acte bu rafet tamit, waa Pastef Touba dem fa taxawu ko. Bi nu fi jógewaatee tamit sa njaboot ñëw ngir taxawaa ak defaale tournée ngir ñin leen tudde fii ñu soutenir leen, taxawu leen, yëg ne yëg naa leen, ndax koo yëg ku nekk war naa yëg ne yëg nga ko, ndax xam na ne fi nga nekk bu dul woon fi nga nekk yaay déplacé sa bopp. Waaye loolu rafet na, jàpp naa ne lu rafet la. Beneen bi ci desaat, fii ci Touba dajale nañ fi xaalis bu baree bari jox la ko ngir jàppale la sa projet. Loolu di beneen acte, te acte yépp bu rëy lay doon, ndax luñ ci def rek am na leneen luñ ko mënoon a def wala beneen boo xamante ni moo fi moom lañ fi gën a xam. Dajaleb xaalis di ko jëlee Touba di ko yóbbu feneen, loolu moom bariwul ci dëkk bi. Dajalee xaalis ci bitim réew ak ci réew mi di ko indi Touba, loolu lañ gën a xam. Dajalee xaalis di ko génne Touba, loolu miinunu ko, miinunu ko lool. Wala boog ñi ko fiy def ay commerçant la wala ñuy dem di kii, waaye dajale xaalis di ko jox benn personne, loolu moom miinunu ko fii. Li nu miin mooy dañuy dajale xaalis feneen di ko indi fii. Ña koy dajale tamit kenn laaju leen ko, ñoo koy indil seen bopp, seen coobare. Damay bañ ñeneen ñi waxaale di ci am luñ ci wax, waaye ñooñu it kenn laaju leen ko. La tax ñu koy indi ñoo ko xam, yow it li tax ñu la koy jox ñoom ñoo ko xam. Waaye dama bëgg a taxaw rek waa Touba fi ñu taxaw ci yow. Bi ko ñaareel, tey ji jàpp naa ñu bare bare bari dugg nañ ci kaso bi, te ginnaaw Yàlla ak sa jëmm la, ndax di la défendre, di la défendre ci sa jëmm, di la défendre ngir sa projet. Loolu jàpp naa ne am nga ci lu la leer. Kon jàpp naa ne wax dëgg Yàlla lu kiimaane la, lu doy waar la. Beneen bi ci des, jamono yi ngay wax conseil culturel bi di ko tëgglu ne Touba moom bu ko fa kenn tëgg, ndax dëkku warma la, dëkku lislaam la, ku ko mën a tëgg feneen nga tëgg. Saa bu bis boo ko déclaration boo ko def fii, maanaam balaa 8 heures jot xale yi génn nañ dëkk bi ak i jigéen ak i mag dem Mbàkke wala ñu génn dëkk bi ne mu tëggi ko. Te jàpp naa ne ñeneen ñi koy tëgg ñëpp ci seen biir dëkk la ñuy toog, amuñu benn déplacement, mais ñi dañuy déplacé wu génn dëkk bi ay kilomètres ngir def sa ndigal loolu ak jàppale la, won la sa procès fi mu leen toll. Jàpp naa kon waa Touba wax dëgg Yàlla gàcc ngalaama. Kon daal su fekkoon bëggoon na maa détaillé lu bare bari, li ci des nag, beneen bi ci des mooy ëmb gin la ëmb ci seen xol, bëgg gin la bëgg ci seen xol, te du dara sans rien. Du caaga ne dañ leen di jënd, du caaga ne dañ leen di corrompre, du caaga ne dara. Yow wax nga ko fii ne nitu Bawal dafa am luy yëngu ci moom, am deret ju nekk ci moom loo xamante ni kenn mënut jënd ko. Kon buñ koy def am yaakaar ci yow ci réew mi, am yaakaar yi tamit ne mën nga leen a soutenir, mën ngaa fexe ba situation bi ñuy dund nga sensé ko, nga wëlbati ko, te loolu rek la ñuy xaar ci yow. Kon lii benn taxaw seetlu la woon boo xamante ni diggante Ousmane la ak waa Touba wala ñenn ci Touba, ma bañ a tooñ ñëpp, ñenn ci Touba ci procès bi. Jàpp naa ne lii moom ba nga dee politicien ba léegi ñu ko fi am ñu néew a néew a néew ci dëkk bi la, wala mën naa ne kenn amagu ko fi sax. Doom ju jigéen ñu tudde ko góor, ñu jël ay doom tudde ko su soxna. Ñenn laa fi gis, xañ na ci jamono yi am na ñu fi tuddee première dame bii fi nekk Marème Faye, am ñu fi tuddee woon Karim Wade, waaye ñooñu ñëpp ñi ko doon def bëgg poste wala bëgg ñu jox leen dara wala politicien wala ñu bokkoon sax ci parti boobu wala am loon kii. Mais ñii ñi ci gën a yéeme dañuy wax ne ñoom mosuñu laa gis, xamuñu la, dañ lay gis ci télé bi comme écran bi, ñoom ñëpp mënuñu laa gis. Kon nag lii nag lu rëy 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 la, ndokk bi nga ko yëgee ak bi nga ko xamee, waaye li leen boole day lu rëy. Parti bi day Pastef, waa Touba gi di dund Pastef lu jiitu Pastef bii di judd, ñuy dund Pastef. Moo tax bu nu gisee Pastef daal di ànd ak moom. Kon mbokk yi, ñu ngi taxaw fii, Di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg te may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.